Ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan buy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch Ganu Thiès.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam. Te jox Mustafa li salaatu salaam. Yàlla may nu te jox nu paix salaam. Ci barkeb Sëriñ bi nu may tey salaam. Yàlla may nu te jox nu peace and salaam. Ajibu daawati.
Ñànku ñànku Da ngaa ndékki ba pare.
Waaw. Léegi ma ne moo tax maa nga ji de laa bëggoon barkeeloo. Maa nga ji de laa bëggoon barkeeloo rek.
Looy barkeeloon mango bi? Mburoo ngi nii am. Yow looy nit mburu mi nii?
Ali mburu la kon.
Lii bu dul mburu lan la?
Yow seen yaay loolu yow loo ma jàppee?
Lu ma la jàppee?
Waaw.
Xanaa nit.
Déedéet, soo koy jàppee woon, soo ko jàppee woon nii di nga sa fagadaga bi di nga ko jox.
Lan mooy fagadaga?
Lii du fagadaga.
Yow da ngaa jot ci soj bay ñandu. Ma fekk la nga toog xiif, jël mango gi di ko yëy, di mel ne lu ma bañ a tudd. Ma indil la mburu, indil la café gu tàng, nga naan fagadaga.
Waaw, soo dee bay def lu baax da ngay jox mburu bu baax.
Soo munee ñuux ñuux, soo ko munu nga sànni ko.
Su doon sa baay doo ko jox.
Eh, boo ma ne bu dee sa baay ma ñuus la de, sama baay dafa nekk sa morom. Yow da ngaa réew torop yow.
Waaye léegi Léegi ba xamee ne dool lii doo ko jox sa baay, lu tax nga ma ko jox?
Dama jox ko sa baay, bu desee, boo lekkee bu desee nga dem jox ko sa baay yow. Aw ma sax lu ma wax ak yow, maa ngi
Sa yow sa waay yow kii dafa xoolal su may lekk mburu. Maa ngi koy wormaal nag teg ko fi waaye. Kafe gi sax ba ngay naan. Léegi sama biir laa bëgg a tàngal rek. Bu la ma faga dagal waa kafe gi neex na.
Salaamaaleykum.
Waaw. Kaw.
Ñanku.
Naa woo gaay.
Ay sama copain.
Ah, yow dafa yaa.
Booy ñanku wax.
Da ngaa baax rek.
Yow xam nga ni booy bi mosoo àgg si moom saga bi lay wax loolu.
Salo fal Salo fal fal naa ci.
Ah, fal nga Da ngaa ñàkk moo tax.
Dama ci waxaat.
Uy ma tey moom suukaru koor laa indi booy bi.
Kan?
Ah, doo laa indi suukaru koor nii.
Ah.
Bon, dërëm laa indi suukaru koor. Ah booy man moom dañoo kii.
Waaw.
Bëggante xam nga dërëm rek moom daf may daane.
Yow an sa yaay?
Sama yaa ngi fi. Mama Awa mu ngi fi.
Leen la muy joxoo ko suukar koor.
Waaw.
Ay yéen noo ngeen def, xam naa la xoolal. Waaye rek man yëg naa wala damay sib affaire naka wàll. Gars yi dañuy bàyyi seen yaay. Dem ci gars yi di joxe ay suukar koor.
Waaw.
Loolu baaxul. Sa yaay soo waloo koo lomb ak daal dem jox keneen, jox ko jox keneen. Jox ko sa yaay wala nga jox ko sa papa. Léeg-léeg moom sa yaay si xaw bi mu nekkee amul sax suukar. Yow nga jël lii ñëw naa koy jox ay aldo. Ah, ba da ngay déglu rek booy, da ngay bàyyi ma wax wala ma bu samay wax moom du mën a déglu. Ah, sa yaay su fi nekk jox ko.
Waaw.
Soo ko joxul sa yaay, am na ñu nekk ci kaw ñoo ko amuñu luñ ndogoo, jox leen ko moo gën li ngay def lii amul benn sens. Kii am na lu ndogoo dama bàyyi tamit nag booy.
Man maa sa xalaat dama la kaa laaj sama yaay li muy ndogo sa yoon nekku si. Ok, Abdo laay dem jox.
Kaay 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 wax la, kaay kaay wax la, def ko ñaari suukar kool.
Ñaa.
Waaw.
Non, man yow man xam nga ni joxuma dërëm, joxuma seen waa kër.
Waaw.
Man pël bi laa jox ak kii bam. Ado laa jox yaayam.
Waaw Waaw.
Jox damaa jox dërëm. Dama nga bëgg ma jox Waaw.
dégg la. Sa boy bu sew bi mooy sa boy bu sew boobu tam mooy boobu.
Mooy Aïssa.
Tamu ñëwoon fi. Asel waaw.
Asel waaw.
Waaw, fii mu ngi fi, mu ngi ci kër gi.
Yow doo waaw mënoo bàyyi fen.
Wa Walaay asim fi yaay moo ko fa indi fii, mu nekk ci kër gi fii, dërëm lañ ko jox pour mu leer.
Lan la fi def? Dafay dëkk. Sa Ñànku xoo fekk da ngay mu ngi fi.
Waa sawaay. Du dërëm lañ ko jox, mu ngi fii ci kër gi.
Léegi gëm naa ndax dem naa seen kër 2 jours fekk mu tëju.
Waaw.
Xaw ma lan la pour ma sax dafa dem Dakar ak yaayam.
Da dem Dakar.
Boy ma dimbale ma.
Non, dama jox leen ko.
Buy ma joxoo ma.
Xamoo la.
Wuy ma ko jox baax na.
Non, bàyyi ma woo leen booy booy.
Non, jàpp sa Wuy ma sa waay na.
Ah kii ah.
Kay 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 kay.
Et jus La Fraîche dafa yegg si def différence.
Waaw waaw tey boo ko ñamee di nga xam ne dafa naturel.
Jus La Fraîche dafa yegg si no stress. Taal leen connexion yi ñu partagé ko.
Jus La Fraîche moo xew te baax ci bépp xew.
Maa ko ñam ñamale.
Nga ni manit ma ñam ñamale.
Eh del ñam ñamale.
Ñeet ñam ñamale.
Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Wayoom ay dangay naan lekkaala say fruits.
Waaw, bu tàngee neex.
Bu seddee neex.
La Fraîche mangue.
Nga ni Mu yow.
La Fraîche orange. La Fraîche ananas.
Am na cocktail.
Jëlal.
Am na pêche.
Naanal.
Am na goyaab waay. Cey jus La Fraîche.
Dama koy selfie. Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Ay waay.
La Fraîche.
Jus La Fraîche canette bii garanti na.
La Fraîche am na macaroni, vermicelle, ketchup, mayonnaise, petit pois ak spaghetti.
Cey La Fraîche.
Bari wax di.
Ka kala ko.
Waay waa ji ma an dajeel nii.
Ko.
Fenkat boobu waa.
Xaaw na def.
Ah.
Lii la xoolal sukkul kool la nee na sukkul kool la Aldo la ko doon jox.
Waaw.
Ma ne ko Aldo. Ma ne ko am sama beneen xulaas mu ngi fi.
Waaw.
Asel.
Waaw.
Mu saa yi takk jóg ne ma koo ko jox baax na.
Eh lii yëpp moom.
Tey xoolal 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 meew sukkal chocolat beurre. Leela xam na nan maas. Li kii nii maas nga xam ne maas.
Kan moom fromage.
Waaw mu ngi lay xoolal mu ngi.
Kan moom lii yëpp.
Ah. Nee naa jox booy ko bool ma booy.
Xool da nga leen koy séddale ñoom ñaar ku nekk jël sa part.
Li mooy xool moo ko def noonu de.
Doo ko def noonu.
Da ngay xool ñoom ñaar kan la ci gën a yàggal ak kan la ci gën a ka moo gën a maîtriser. Ka moo gën a mérito lii coupe la coupe dama ko compétition. Ok xaaral xaaral. Hey yow c'est-à-dire avec ça fàtte woon naa ko seetlu sax. Maa war a jël ci meew sax sotti fi yoon fees rek waaye duñ ci xam dara.
Kaay leen. Kaay leen fii kaay leen. Ñëw leen rek.
Ah. Kaay kaay.
Ñëw leen kaay leen.
Kaay kaay. Taxaw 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 taxaw.
Yow taxaw taxaw fii. Voilà fii. Kaay.
Waaw.
Waaw.
Taxaw taxaw taxaw.
Ñu ngi nii.
Xool.
Oh xoolee rek lu neex la kay.
Waaw
Xoolal xoolal xoolal. Ay.
Waaw lii la lu mooy nekk nii léegi nag xam nga lu ne.
Ah.
Problème moo problème la problème li neexee problème la problème xam nga problème. Problème mooy loo xam ne soo ko amee doo nelaw xam nga problème.
Non xaw ma problème.
Xëy doo xam xoola léegi kii yow déggoo français yow xaa kaw yàgg ngeen quoi yàgg ngeen.
Kan la yàggal?
Kaw.
Dafa ndànk rek yow yaa ngi jël ko ba tey.
Kaw mooy sama lépp.
Ah waaw.
Pour te dire moom laay nooyee.
Dégg nga loolu.
Mais yéen yàgg ngeen.
Waaw.
Yàgg nañ kay.
Yaa ko ay kii ñaar ay kii ay weer ngeen def ak lan.
Def nañ un an.
Lan.
Un an.
Yow.
Loolu de ay ruube la parce que man ak kaw def nañ un an.
Ah ah.
Fan ne ma foofu. Un an un an.
Un an kii def na ak kaw at.
Waaw.
Kii tamit def na ak kaw at ñoom ñaar ñuy ànd.
Waaw waaw ah at yi lu tegu ay at.
Ñaata fan. Ñaata weer.
Xam nga lan la man bu leen ma fonk.
Waaw.
Wax leen ma li ngeen may wax damay dem sama
Waaye at bi daa am ay minutes yu tegu wala.
Waaw.
Ay un.
Waaw tege na 2 minutes ah.
At ak 2 minutes.
2 minutes. Yow kaw mooy ñaata yoon ngeen toog mos naa laa fóon.
Yow lu ci sa yoon.
Waaw moo jaaxal ñëpp.
Yow mos naa laa fóon waaye.
Kii daa woo bët de. Yow.
Ko mos nga ànd guddi gi ngeen ànd ci guddi gi dem doxantu.
Yow xoolal xam nga lan la wax leen ma waxu nit te ngeen bàyyi seen waxu dof yi ngeen may wax. Est-ce que
Xanaa bëggoo ci suukaru koor bi.
Waaye yow ko mos ngeen a ànd ay affaire yooyu noonu.
Waaw ñun dañuy ànd dafa bari chaque jour dañuy ànd.
Ah ouais, vraiment.
Day xoolal te wala yaa ko moom kii kaw moo indi woon fii suukar koor waaye affaire comme benn la dama doon xool kan moo gën a yàgg ak moom kan moo gën a nekk ak moom lu bari mais yow la.
Loolu may boro.
Waa kay zéro zéro ko.
Loolu may boro.
Après nga woo ko ne ko jox naa la ko dégg
Kaa jam
Tey moom ndogu bi day neex waaye am na ñoo xam ne duñ góor.
Day neex Waaw kaay léegi man ngay jox meew wala fromage ndax man maa la jàppale ba ay waay lépp
nga. Waaw yow di la fa jël.
Yow xaw ma lan moo la tax a seytaane.
Boy te ngaa wala ko dem.
Xaw ma ci dara laa la wax gis nga yow duma sa morom il est temps ma wala man may kan est-ce que yaa ngi may dégg?
Boy
Gis nga ba mu moytuwul dinaa la ñuus.
Boy boy lagalu Man lagalu ma la foo nga xam ko.
Ba ngay bëgg a yaa ngi may dégg? Yow laay wax.
Bàyyi la ngay def.
Yow lan nga may Lan nga may yabee laa Yow man dama laa faale ak sa daal.
Bàyyi la nga def, bàyyi la nga def. Bàyyi la nga def may daan sa kaw de. Bàyyi sa bàyyi sa bàyyi sa.
Duul laa la wax.
Bàyyi sa poñe ngay bu ma saaga, dégg nga? Waaw, bu ma saaga, sequma ak ay saaga, dégg nga? Bu ma saaga, waaye bu ma. Man gars yi man neen nañ ma de ay du la say day nga yaan la.
Tey jii ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen doon may seen sketch Ganu Thiès.
Ya.